Water is vital for all of us. Without it, a human being dies within 72 hours or a little bit longer. Water in Africa is vital, first because safe, clean water is scarce.
Jafe-jafe bu metti sax, ndax booba ndox jafe na, teen bii rek lañ yor ak bee, te yëpp day ñii dañuy jóg bu xaaju guddee di amuñu ay nelaw daal. Ñenn ñi bu ñu ñëwee fekk teen bi day ñu jànkuwanteeg loolu di wootante rek, bu ñii demee ñii ñëwaat, ñii dem ñii wàcc ñii ñëw daal.
The Senegal project is 70 miles of water pipe. It will bring water to 53 villages, approximately 12,000 people.
The Millennium Villages project is a wonderful, I think a path-breaking initiative to show how the poverty trap can be broken even in the very poorest places in the world. A very poor place depending on rainfall in a semi-arid or subhumid environment, struggling for survival.
Donc l'autre impact aussi est que c'est au niveau santé, parce que l'eau apportée par les forages donc suit une canalisation, sort à travers les robinets et cette eau-là est beaucoup plus saine que l'eau puisée donc dans des puits à ciel ouvert, donc sujette à beaucoup de contamination, surtout biologique, bactérienne. L'autre impact aussi important est que dans l'utilisation de cette eau, et il faut bien le souligner, tous les aspects d'assainissement dans la maison sont liés à l'eau. Donc ça veut dire que si l'eau n'est pas en quantité suffisante, les choses qu'on devrait laver avec de l'eau en abondance risquent de ne pas être lavées donc avec soin.
Waaw, looloo jëriñ la ci ndax tey xale yi mën nañoo duy te du tee dinañ mën a teel a jàngi. Nduy mi gaaw na lool, mën nañoo duy minute rek, mën nañ cee duy ba doy la. Waaw, mbaa benn waxtu rek mën nañ cee duy ba doy la. Maanaam buñ ci duyee ba doy le, mën nañoo jàngi. Léegi jeeg ji defuñu dara, dañuy tëdd tëdd ba bët set ñuy soog a jóg, te da daan xaaju guddi la ñuy jóg. Ñenn ñi teen bi, ñenn ñi dañ ciy root nëgëni, ñenn ñi bu ñu wàccee bu midee, bu ñu wàccee kay taal aña ngay taal, ñenn ñi ñëw ci diggu bëccëg bi di root. Léegi ñenn ñi des dañuy bàyyi ba guddi bu nit ñi reeree ba nga xam ne ñi ngi.
Ndox moom li gën a am njëriñ ci doomu aadama, wax nañ ni ndox ci la bokk, ndax dañ ne soo juddoo ndox mooy jëkk ci yow, soo deewee it ndox mooy mujj ci yow. Pour dem liggéeyi, boo gis nga comme sama genre yi, gis nga ma nii maa ngi toog nii yor sama place di jaay, te xel bi jigéen ñi ñu bari léegi koo ci gis ma ngi fexe nan lay def ba am mën a jaay wala mu dem béy.
The donation of JM Eagle of pipe elicited support from the government of Senegal, and that enabled us to bring in support of people, expertise, and local infrastructure such as boreholes and water towers. And it brought in support of Earth Institute to not just work on this project, but use this project to develop decision support tools that are more widely applicable, not just to our Millennium Village, but beyond.
I think when my people first got there, there were a lot of comments about, well, where is hope? We are so poor, where is hope? We are human just like you, but we have very little hope. But now, when they actually physically saw that outside the village, they can go out and just turn on a faucet, the water comes out. That smile that comes out of their faces, you can see in their eyes that, oh, finally, I have this luxury. I can't describe it in words, how satisfied we are that to be able to share that joy with them.
to make that difference.
The JM Eagle partnership with the Millennium Villages Project and the Earth Institute has made a huge breakthrough in Senegal. And when people look at what's been accomplished, the practical mobilization of water for these communities, the use of pipes and modern technology, good engineering, so that an utterly impoverished community now has water available safely for household use, increasingly for agriculture, for high value-added crops, for other businesses that will develop. This will be a critical input to the success of this project in Senegal, but more than that, it will be a bellwether where people all over Africa will be looking and saying, that's what we need to do.